Ndeysaan, ñi ngi noonu. Grand combat de la soirée dox ci diggante Agogo ak ki nga xam ne mooy Boy Jules. Tey Agogo moo ñu woon kanam xees, nekk teint clair bi.
Waaw, Boy Jules.
Boy Jules moo ñuul kukk.
Ndeysaan.
Ma nga noonu.
Waaw, mi ngi noonu ndeysaan, wax naa la ko. Ki nga xam ne moom mooy Agogo, moom ndaanaan la. Agogo moo fi bëre woon ak ki nga xamante ne moom mooy Nokia Bata Jonn.
Nokia.
Moom Agogo Moo ko jumloo woon.
moo ko jumloo woon. Ndeysaan.
Bëre na fi ak xale bi nga xamante ne moom mooy Bébé Guy gi, ni ma la ko waxee woon sànq.
Sifflé ba dem na.
Arbitre sifflé na. Moom Agogo bëre na fi ak ki nga xam ne mooy Trompeur 2.
Ndeysaan.
Bi fi mujj, ki nga xam ne mooy Siteu bu anti, moom moo ko daan.
Mais Boy Jules da kaa bëgg a.
Waaye xale bi muy bëreel muy Boy Jules.
Waaw.
Wax naa la ko, ndaanaan la, bëre na ak Fourière moom Boy Jules.
Waaw.
Tey muy bëre ak Agogo, ñoom
Mais mi koy dóor, mi koy dóor. Boy Jules, Boy Jules nga koy dóor.
Agogo, Boy Jules.
Agogo fawi na. Combat bi du yàgg de.
Boy Jules mi ngi dox ci kawam.
Combat bi du yàgg de.
Nuru na luy gaaw.
Waaw.
Mais ki nga xam ne mooy Boy Jules na tey.
Waaw.
Ndax Agogo du mbër boo xam ne dañ koy harcelé di dox ci kawam.
Dëgg la.
Ndeysaan, Agogo, Boy Jules.
Xeex la mun ma Agogo, mais mën naa bëre.
Waaw, mën naa bëre. Mais Boy Jules.
Waa Pikine yaa nga yuuxu de.
Agogo na def naa, Boy Jules na def nang, parce que Agogo.
Waaw.
Du mbër boo xam ne dañ koy gëtëng topp di dox ci kawam.
Dëgg la.
Na def nang, na def attention.
Boy Jules ci la mu jóge lay bëre waale.
Waaw, ci la mu bëre waale.
Jël na ko. Eh, Agogo jël na ko.
Agogo lu muy liggéey nii.
Agogo daa mën a bëre, xoolal lu muy bëre.
Boy Jules, mais
Penk na ko, penk na ko, plaqué na ko. Boy Jules benn loxo la ko téye.
Daa diis.
Boy Jules benn loxo la ko téye.
Boy Jules daa diis.
Boy Jules mi pare na combat bi.
Agogo.
Mais père, combat yi li ñuy bëre.
Waaw, ah, xale yi ñu ngi bëre lu neex.
Waaw.
Mais Agogo du mbër mu yomb.
Waaw.
Parce que dafa mën a bëre.
Waaw.
Boy Jules nag am na résistance parce que moo xaw sàcc tuuti tuuti doole.
Waaw.
Mais bu seetaanee bu Agogo.
Waaw.
Ah, Agogo mun na ko yegg bu ko neexul.
Dëgg la.
Waaw.
Ndeysaan Fallou.
Waaw.
Eh, Boy Jules.
Boy Jules ak Agogo.
Wéyale na ko, da ko
Boy Jules am na loxo ci ngemb, mais Boy Jules da ko bëgg a kal.
Gis nga kali sew yooyu nga xam ne dafa raar ci lamb.
Mais Agogo, est-ce que dina ma nangu lool, ndax mi ngi bàyyi loolu xel?
Mais Agogo fi mu egg Jules.
Waaw.
Loxo bi mu dawale ci ginnaaw ngemb li.
Waaw.
Galgal ba, xatar bi la.
Mbot la wala xatar bi, mbot la wala xatar bi.
Mbot la.
Mbot la wala xatar bi.
Mbotum jolal.
Mbot la wala xatar bi.
Mbotum jolal wala xatar bi.
Benn la ciy doon.
La ilaha illallah.
Mbot wala xatar bi.
Li gëj naa ko gis.
Mbot wala xatar bi.
Galgal taxaw.
Ñoom ñaar seen combat day neex.
Xatar bi Ah, daan na ko.
la. Agogo.
Eh.
Agogo, Boy Jules.
Eh.
Séddoo jël bi.
Eh, ñu xool rek.
Est-ce que séddoo wuñ jël bi?
Dañuy bëriwaat.
Séddoo wuñ ko.
Dañoo njaax.
Waaw, daa mel ni
Dañoo njaax. Père njaax.
Waaw, njaax la de, njaax la de, da leen di bëreloo.
Ah.
Da leen di bëreloo waat.
Dañoo bëriwaat, dañoo njaax.
Séddoo, waaw, dañ ko séddoo, lii moo normal.
Loolooy njaax.
Lii moo logique, dañ ko séddoo.
Loo xam ne bariwul lu mu am ci làmb léegi.
Lii moo logique, dañ ko séddoo.
Loolu Olof Njaay naan njaax.
Ñoom ñaar dañoo séddoo.
Nee naa la na def attention parce que Agogo du mbër moo xam ne da nga koy foye. Da ngay def lu wóor pour mën ko cee daan.
Daa mën bëre bu sew.
Parce que peau maigre la. Ndax néewul doole carrément.
Dëgg la.
Te am na piège yu mu koy lalal. Ndax bi mu koy xaatal bi, moom da koy wéeru.
Dëgg la. Ndeysaan, daa am bëre bu sew. Moo tax ant contre kele yi da koy mën. Ndax xatar bi ñi ko mën a dindi bariwut.
Bariwul, waaw.
Sukar bi ñu ko mën a dindi bariwut. Borti ñu ko mën a dindi bariwut. Xar jéppan ñu ko mën a dindi bariwut. Soo amee bëre bu sew du ko def, suñ la ko defee da nga xam ni ko dindee. Jàppante waat nañ.
Boy Jules ak Agogo.
Jàppante waat nañ.
Mais Boy Jules, li ma gis ci jàppante bi, daa mel ne daa gën a diis Agogo.
Waaw. Waaw, da ko gën a diis, waaw.
Parce que Agogo
Ba pare mën a bëre comme moom. Zongale na ko, galgal ba daanaat na ko.
Waaw, du ko Doole.
Daan na ko. Du ko doole.
Doole.
Boy Jules daan na ko.
Doole, doole.
Da ko xattar bi.
Doole.
Daan ko.
Doole.
Jël bu rëy.
Doole, Boy Jules daan na Agogo, mbokk yi, ndeysaan, xale la.
Dana ko far force.
Daa bokk ci làmb Ndeysaan.
xattar bi.
Boy Jules, wax naa la ko. Boy Jules day sàcc boppam di lu wàcc li simple bi.
Waaw.
Te xale yi dañoo war a jël référence ci loolu, di wàcc li simple bi, ndax Boy Jules mi boo gisee da nga xam ne liggéey na.
Dëgg la.
Daanaan la, daa bokk.
Kaa ñu xool ko.
Jël ko.
Dañ ko xool. Matu mën naa jàll. Mën naa jàll. Nañ daan am na lu mu bëgg a wax.
Agogo mi ko testé.
Jox ma ko fii. Jox ma fii mi foofu. Agogo liñ ko wax at an d'accord ci. Ndeysaan, d'accordul. Eh, Agogo. Agogo lan la?
Combat bi laa bëgg Combat bi laay xool.
Yow yaa daan. Yow yaa daan. Yow yaa daan.
Combat bi laa bëgg gis.
Yow yaa daan. Yow yaa daan. Yow yaa daan.
Agogo la wax?
Moo daan.
Ndeysaan.
Moo daan. Boy Jules dafa teg fees bu yàgg. Moo jiitu.
Ndeysaan. Ah.
Première site bi kii dafa daanu, Boy Jules dafa daanu.
Garga la wax.
Kaay ñu dem, bu ñu kenn wax, kaay ñu dem.
Anaconda.
Ah, principe bi jël am na. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais dañ koy bàyyi si loxo waa CNG rek. Waaw, yoon lu mu ñu may la ñuy def rek, incha Allah.
Lamb ji dañ ko ñëw aw sérieux. Toujours ñu defuñu dara. Barki yaa Rasulullah. Ñëw jël si lu ñu moom. Lamb ji sunu lamb la woon. Barki yaa Rasulullah, mais arbitre yi lii du yoon tamit quoi. Sit am na. Sit am na. Barki yaa Rasulullah, mais lii du yoon baay. Lii dañ si wax baay, lii day yàq lamb. Lamb joo xamante ne baay da nga ko jël baay, jóge si ay tolof tolof, ñëw préparé ko ànd ak say mbokk baay. Ñu bëri toog di la xaar gaan, di xaar say defet. Nga ñëw confirmer baay, ñu la koy xañ. Da ngay découragé, nañ ñu dimbali.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Boy Jules ak Agogo dañoo njëkk a bëre, ndeysaan, mu xattar bi ko ñu njaax. Waaye ki nga xamante ni moom mooy Pape Cargo kay. Cargo loo wax?
Mori Cargo.
Mori Cargo.
Waaw, mais lamb ji.
Waaw.
Man bëggoon naa gis na première site bi quoi, wala ma say wax incha Allah rabbi. Mais nag Agogo dañ koy encouragé rek.
Waaw.
Di ko wax ne lamb noonu la, mais nag ñun du dara, dinañ def li ñu yoon may.
Dëgg la.
Dinañ topp ba xam fa la wànnante di mu jéggi gëtam quoi.
Dëgg la.
Mais en tout cas daal li ñu ci mënte wax mooy ñun première site bi ñun ñëpp ñoo ngi fee, mais li ñu gis ak suñu bët.
Waaw.
Moom mooy Agogo daan na ko quoi. Wax dëgg fa Yàlla. Waaw.
Ndeysaan. Kooku ñi ànd ak ki nga xam ne moom mooy Agogo la. Ndeysaan. Wuy ma, nañ dem fële ca cumbukaay mu génn. Ña nga noonu. Ndeysaan. Kii li muy maye nii. Ña nga noonu. Dañ dem ci cumbukaay bi daal di ñëwaat. Agogo ak ki nga xam ne moom mooy Boy Jules. Agogo ak Boy Jules.